Ñëw ba fii ci Tivaouane Peulh, seen émission waajal combat. Kan mooy waajal combat, sama gars yi? Wala ma ne point de presse. Point de presse, kan mooy bëre? Kan mooy bëre, sama gars yi? Ñu ne Bombardier. Bombardier bu Tivaouane Peulh moom lañ ñëw seet si tey. Mi ngi war a bëre le mercredi 31 juillet 2024. Ousseynou Gueye à la tête de la structure Ouzin Production moo organisé. Kii di Bombardier bu Tivaouane Peulh moo war a jàkkaarloo kan? Di Foncé. Di Foncé bu Diourbel moom la war a jàkkaarlool tey. Ñu war a ñëw séq ak moom question réponse ba maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Alhamdulilah, ñu sant bu baax, ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaar waajur, sant ñëpp, sant ñëpp ñu fi teew na quoi. Waaw, sant ñëpp daal.
Looloo nuyoo bi.
Waaw, loolu mooy nuyoo.
Looloo nuyoo bi.
Waaw, mooy
Bombardier bu Tivaouane Peulh laa jàkkaarlool ni.
Waaw, moom nga jàkkaarloo.
Dof bi.
Waaw, fils de Atou.
Fils de Atou.
Dee ko si boole.
Fils de Atou.
Waaw, dee ko si boole. Doomu dëkk bi.
Borom jaal bi. Sa tur yee bari nag. Bombardier 2, Atou, fils de Atou, borom jaal bi.
Bombardier bon, Bombardier bi su ma neexee sax man la surnom la. Fils de Atou bi mooy lu dëggu.
Ak borom jaal bi sol.
Waaw, ndax man doomu gaynde laa quoi.
Noonu la fa demee.
Noonu demee.
Nga war a bëre ji arène nationale. Ouzin Production moo la coppite. Mercredi bii le 31 juillet nga war a dem jàkkaarloo ak Difoncé. Bombardier wala ma ne fils de Atou, nan nga waajalee sa combat?
Waaw, comme ni nga ko daan waajee rek, comme ni ñuy waajee sama premier combat, noonu laay waajee rek combat bi. Ndax ku xam xam ne combat bi ñun li ñu dajul amul. Waaw, nekkul du Difoncé mi moo tax sax may waajal. Man damaa pare bu yàgg, waajaluma.
Ah, Difoncé taxul ngay waajal.
Waajaluma, damaa pare bu yàgg, parce que Yàlla ku ma xam xam ne damaa pare bu yàgg.
Préparé wa, da ngaa pare.
Damaa pare.
Bombardier, lu tax nga mën nappaate?
Non, nappaate wu ma. Ku nekk da ngay wax lu ngay bu nekkee nit moom dañ ne doomu aadama moom lu ngay wax moom bu dee da nga koy jëfe rek, amul problème. Man lu nga wax ma daa am fu mu ko teg. Difoncé moom si kàttanu Yàlla, le 31 di nga xam.
Le 31 juillet à l'arène nationale danañ xam kan mooy fils de Atou.
Bu Tivaouane Peulh dinañ ko xam.
Instant bi may wax ak yow, physiquement, techniquement, mentalement, est-ce que instant bi xel dal na ci entraînement?
Instant yii nii, xam nga, physique sax balaa moo ñëw, xel bu dal moo si ëpp solo ba pare. Man sama xel la dal. Waaw, man bu ma xoolee lu nekk sama ginnaaw rek, waruma xalaat quoi.
Mafia bi.
Waruma xalaat, amul lu may xalaat. Man maa Tivaouane Peulh man. Waaw, bu neexee rek, bu neexee suñu borom rek, lu lépp lu dëkk bi nam dinaa ko indi. Almori bi ngay waxal.
Comme lan, comme lan?
Man la lépp lu dëkk bi nam rek dinaa ko indi, incha Allah rabbi.
Yaay Yow yaay Almouri.
kàttanu Yàlla. Taalibe bi.
Mafia bi nga ne, mafia bi buñ la wëree.
Taw rek. Amul lenn luy nekk sama bët la nga xamante ne war ma ko dem jëli.
Day ñoqale rek.
Doo xalaat dara.
Du ma xalaat dara. Day pimpiri rek, xam nga pimpiri. Man damay pimpiri rek.
Ah.
Damay fëtti fëtti rek.
Xanaa nga bañ.
Barki Yàlla. Billaay wallaay wa taala, man ngelaw laa, damay dem rek.
Da ngay dem rek.
Kenn du ma téye.
Amul arrêt.
Amul arrêt. Fëtti fëtti, xam nga fëtti fëtti. Fëtti fëtti mooy may nalli nalli ko xam ne day dem rek, amul arrêt. Amuñu arrêt.
Derby régional ngay bëre. Yow yaay représenté région de Dakar. Difoncé moo war a représenté la région de Diourbel. Derby Dakar Diourbel. Difoncé day jóge Diourbel ñëw dugg si Dakar, ñëw pour ñëw jël si ndam li delloo ko Diourbel. Loolu moo ko.
Difoncé day xaar.
Day xaar.
Xam nga tax muy xaar?
Lan moo tax muy
Moom Difoncé day sàqatoo Diourbel bi rek. Ñun Diourbel, képp ko xam ne, képp ko xam ku ñu xam xam ne ñun ay Baye Fall lañ. Diourbel boobu suñu allié la. Ndax chaque màgg bi jotee ñooy dem defi lépp te Diourbel nañuy jaar. Dama koy daan ba pare dem màggal li man balaxan nañ ma xaar. Nga xam ne mercredi Dama koy daan dem màggal, dem màggali, incha Allahu rabbi.
Danga koy daan dem màggal.
Dinañ màggale de si jàmm nag. Maa ko gën a tiit fuuf. Almoori bi lay waxal. Xamoon na gis nga ma, xamoon na billaay walaay wa taala, maa la gën a tiit fuuf. Billaay walaay wa taala.
Bombardier, da nga foog ne yaa mën ñëpp. Yow da nga jàpp ne yaa mën ñëpp.
Mënuñu, Yàlla rek a mën.
Non, say morom, yow da nga foog ne sa morom boo jàkkaarloo ci biir yow da nga ko naan xajal ma jàll.
Xam nga Ndeysaan, dëgg ma dëgg loolu fii ku mën amul, ko Yàlla jàppale fi ne, mais ku sabablu am. Waaw, te ñun lu ñuy def ñàkk boole ñu si ñàkk fayda quoi, fu la fayda nañ si def. Moo tax man la Difoncé day xaar.
Day xaar.
Waaw, Difoncé day xaar. Moom Difoncé bi sax fu mu jógee moom tur Difoncé Ah.
Xaw ma.
Day pas ba fajar.
Difoncé jarul muy foncé. Kooku di ngaaka xamul dara si temps bi. Ku xam Difoncé xam ne ñun la gën a jege.
Préparation combat bi, préparation combat bi, nan nga ko waajalee? Musculation nga daan def, contact nga daan def, wala physique, wala lan nga daan def préparation bi?
Non, préparation combat bi, ku xam bëm xam ne bëm moom Mbapatkat la.
Fatt na fépp.
Waaw, physique Day motale rek, mais lépp contact la si bëre pour ma xamal la ko. Ak tamit boo demee làmb doo fa ne naan da ngay physique.
Déedéet.
Di jëmale suba.
Déedéet.
Contact moo fa feeñ bëre. Te yow seetaan nga samay combat. Combat yi métti laay bëre, ay combat jànk yi nga xamante ne sax su ma waree bëre ñoom sax, yow ñëw naa arène nationale nga ne ma yow maag Rambo suñu combat ba yaa ngi koy fàttaliku. Da nga ne ma Rambo Waaw, bu Songaan Gueye, da nga ne ma yaag Rambo du combat.
bu Songaan Gueye.
Mais la moo tax ma jël ko comme lu mu la wax sànq rek, man bu ma xool la sama ginnaaw amul lu may tiit. Fii gis nga fii nii ak kenn amul lu muy tiit, fii Yàllaa fi ne. Waaw, gis nga ni da ngay liggéey gëm sa bopp, dem jëli ji ko, dem lijjanti ji ko.
D'accord, mais côté mobilisation, Ouzin moo la copté nga war a bëre si.
Waaw.
Lan ngay waajal ci mobilisation pour Ouzin Production jour ji boo duggee arène nationale ñu ne wopp doomu Tivaouane Peulh ñëw na, Bombardier fils de Atou ñëw na, lan ngay waajal ci mobilisation?
Man mobilisation, man damay mobilisation bay mobiliser ay mbelentaan ak ay sindax ay jiite. Billahi wallahi wa taala. Instant nii xoolal si suuf rek, gisoo benn mbelentaan bi daw. Xoolal weñ yi sax gisoo leen, lépp ne leen teg di xaar di déglu. Almori bu may wax ak yow. Barke maam Seydou Fall, stade bi keroog bu si kàttanu Yàlla bu ñu dugg see di nga xam ne dugg si nañ.
Kon bés boo agsi arène nationale danañ xam ne doomu Tivaouane Peulh ñëw na, Bombardier agsi na.
Almori bi ñëw na. Waaw, ndax man lépp lu may def Almori bi laa si jiital, ndax man nee naa la man sama kii bëm bu ngay dégg nii sax moo la man daara laa yeewoo ko. Man sama bëri si daara, man si daara laa jàngee bëri, barke Seydina Mohamed, si daara. Xam nga Almori yi, Almori nga xamante ne tëdd tëdd rek tëdd tëdd bi mooy taxoon bi barke Alaaji Fallu Mbàkke dañoon dem sax, xoolal fi laa woon nañ doon dem di xare Badar, ay yet nañu yor, kay taxaw fii, kay taxaw fii, dañuy dóorante, xoolal ku nàccul duñ la bàyyi wala nga yuuxu ne wuy sama ndaay nii mooy loolu, barke Alaaji Fallu Mbàkke. Lamb ji nii, lamb ji déggoon ma affaire gë lamb ji du ma ko man, lamb ji man dama ko bëgg, lamb ji man laa gën a bëgg sama combat. Combat bi nii mooy sama premier combat ren.
Sa buntu lamb la.
Bii sama buntu lamb mooy sama premier combat ren laa la wax.
Xoolal caméra bi.
Musuma bëre de, musuma bëre de, bii mooy sama premier combat ren, moo ko leen ko tey.
Loolu nga jàpp.
Waaw, Tivaouane Peulh na xam.
Mais sa patron agence immobilier bi ki ma fa fekkoon keroog, Ifra.
Waaw, Ifra,
man ne woon nga ma boo amee combat da ciy jàpp. Est-ce que tamit pare na tamit pour jàpp ci bloc ticket yi, jàpp ci kaar yi, jàpp ci regroupement bi?
Non, ñun Tivaouane Peulh boo xoolee wax dëgg Yàlla ñëpp dañuy jàppale. Xoolal booy ndaw yi sax, ma Ifra sax, mais booy tout tànk yi ndaw yi fii nii ñun boo gën a gis Tivaouane Peulh fi, Tivaouane Peulh fii ba Tivaouane Peulh rek, ñun tout tànk yi ñu ëpp lu ñuy jàppale. Waaw, tamit barke Alxuraan dafa métti, loolu tamit foog ñuy wax si ñun Tivaouane Peulh. Ñun lu xew rek Tivaouane Peulh fii nii si li nga xamante ne wàllum jeunesse la, mbër yi ñooy jug. Waaw, ñoom tamit war nañu mun dooleel quoi, xam nga dañu Kii waaw.
Les autorités. Ñuy jàpp ci combat yi.
War nañu mun di dool, war nañu mun di doole, ndax bu dee liggéey kàttan la, mbëri nañu woo ñu dem reyante. Waaw, doo gis joueur bi sécurité, ah handballkat du sécurité, basketteur du sécurité. Ñoom boo waxee ñu ne non, woo leen jaay pere gi kàngam yi dafa yi ñooy ñëw nen na ñoo def yi mbëri loo am ñu écarté def nii. Te barke Yàlla des fois sax nga jumloo si nit mu def la nga xam ne waru ko def ba pare, bu xewlee nga seetaan ko.
Jaaduwul.
Jaaduwul.
Waruñoo seetaan.
Waaw, jaaduwul quoi. Ñu war nañu mën dimbali quoi, ndax Tivaouane Peulh fii boo xoolee ndeysaan instant ni nekkatul àll, dëkk la ba pare gars yi dañ ko bëgg a jàppee benn àll.
Kii biir dëkk la.
Yaa ngi dégg, am na lépp. Tivaouane Peulh dëkk la de. Man maa jur ñaakorab, jur ñàgg, jur lagros, jur sokaabek, jur fépp fu ngay dégg.
Il y a tout.
Parce que maam Seere Fall. Waaw, kon am na lépp, ñun jàppale rek a ñu manqué. Moo tax xoolal xeebuñu ndeysaan ñii ne ngay gis nii, ñii ne suñu ginnaaw. Moo tax man la nii mafia bi moo tax ñu reyante. Barke Alaaji Fallu Mbàkke.
Billaahi, doomu jirim bi ngay waxal nag. Waaw, dof bu bombee wax ak yow. Billaahi wallaahi, bëm rek la ñuy toog, keneen ku yor sa mbër da ko téye. Borom jaal bi sël loo tax sax moom mun a wekki sama bëñ nii nduroog moom doon dox beeg lépp. Billaahi wallaahi. Waaye yow doomu jirim bi ñun amul waay, xanaa doo gis ni yow. Billaahi.
Gis ngeen jaal bi, ah gis ngeen jaal, maa ngi ñëw. Yow loo wax, yow la wax.
Ñun daal leen la ñuy wax échéancé. Ñun ay
Fodé bu ndaw, Fodé bu ndaw, waaw.
Ñun amul arrêt waa nañ ñaan Yàlla cet bi bàyyi ñu fi, lu bëri bàyyi ñu fi. Seen juge nekk bon, lépp lu ñu ragal Yàlla buñ ko gis. Ñu bokk nday bokk bàyyi, après fii lépp day jeex.
Pare ngeen wala ngeen waaj ba léegi? Pare ngeen?
Ñun xam nga da nga ne pare. Ñun démb lañ. Xam nga luy démb? Dañ ne la guy matul këriñ. Te si garab yëpp moo si gën a Boo ko lakkee la lay doon.
Moo si gën a rëy.
Kon day ñoqale rek.
Bombardier dafa mel ni gars yi pare nañu. Mafia bi Dafa mel ni préparé wuñu, dañoo pare mercredi 31 juillet à l'arène nationale, ñu fas yéene déplacé wu yoole stade bi. Mais Bombardier, mafia bi ngay seen nii, bu ñu yëngalee ca kaw, yow lan ngay def ci suuf?
Non, man ku ma xam xam ne man bu booy yëngalee si kaw sax. Dama yëngal suuf man ba si biir seen bi sax dama koy tuus. Man fu arbitre naan tuus sax dama koy fecc foo xam.
Ah, bu ñu yëngalee ci kaw nga matal ko ci
Man la arbitre sax, man balaa maa bëri sax damay tuus lu ma gaa yi xamee man la chaque jour dama koy def. Te bii Bii mooy raw.
Di foncé. Di foncé bu arbitre sifflé mu xulli la ci biir bët ne la Bombardier, nga ne ko naam, mun la kaa ñu bëre ganjël teg teg yi wuree kaa ñu wuree ganjël, lan ngay def wala woowee ci bëre looy def?
Di foncé. Di foncé bu ma wooyee si bëre.
Woowee ci bëre looy def?
Di foncé bu ma wooyee si bëre.
Su la woowee ci bëre
Dina jàpp boppam tekki ngeen Barke Alaaji Fallou Mbacke.
Dina tekki ngembam. Dina yenn ay loxoom tekki ngembam wala woowee ci bëre. Da nga jàpp ne yaa ko dàq bëre.
Man lu may bëri sax du xalaatu jinne, jinne amul xalaat boobu. Barke Alaaji Fall, xam nga jinne kenn ëpp ko xalaat, mais man sama bëre jinne mënu kaa xalaat.
Bu la woowee ci xeex, bu la ne kaa ñu raag na étincelle yi tàkk.
Su ma wooyee si xeex ma duma ko daan ko.
Damm loxo yi.
Di foncé du xeex ak man, di foncé du xeex ak man. Yaa wax loolu barke maam seen borom.
Ndiaga Sarr.
Borom jaar bi ngay wax di foncé loolu du yàgg ma xeex ak man, barke Alaaji Fall.
Ndiaga question. Baye Mass question. Souleymane, noonu la fa demee. Instant bi nag da ngay sant gërëm woote. Nga woo les autorités de Tivaouane Peulh. Les autorités nañ ñëw jàpp ci combat bi, nañ jàpp ci bloc ticket yi, nañ jàpp ci regroupement bi, nañu jàpp aussi ci nañ jàpp ci kaar yi. Yaa may dégg, parce que jour ji Ousseynou Gueye, Ouzin Production dafay xaar ci yow mobilisation bu exceptionnelle woote bi.
Waaw, man moom lenn kese laay wax, comme woote boobu ngay wax. Avant tout maa ngi woo sama mbokk, di woo ñëpp ñi nga xamante ne képp nga xamante ne famille Atoumane nga bokk, maa ngi lay woo. Waaw, famille Atoumane képp ku fa bokk maa ngi lay woo. Waaw, di woo ñëpp. Waaw, ndax tamit am na loo xamante ne nii sax ba jeer moom waaye xam ne bopp attan. Waaw, ñu ku ne xam na man ku ma xam xam ne ndeysaan mooy loolu. Man nii laa màggee si kanam booy nii, comme booy nga gis nii. Ñoo foowandoo, ñoo Waaw, ñoo defandoo lépp.
Mafia bi ceebu sew bi, waaw.
Moo tax ñun ñii rek ñoo mën a ànd, barke Alxuraan karim.
Kon sa diggante ñoom lu dëggu la.
Ñun rek ñoo mën a ànd, ñun ñi rek ñoo mën a ànd. Suñ ñun ànd bi yàgg rek mu ngi nii boobu du dañ ko waa.
Yow moom ku gore nga, yow mi wekk sa bañ pour nu rek moom, yow ku gore nga.
Yaa ngi dégg fu ma waxee yow. Léegi di woo ñëpp, di woo samay mbokk. Waaw, waa Géejawaay maa ngi lay woo bu baax, sama ñoom nijaay, ñoom Issa, ñoom Moussa, ñoom Ale, waa koñ ba yëpp, CFA. Waaw, jëm manka daan ba jëm fépp Géejawaay. Waaw, di woo, waaw, sama doomu ndey moom woowuma ko, mais ndeysaan da koy kii rek moom tamit ndeysaan di ko sant di ko gërëm mu taar xam nga reeru. Waaw, moom ndeysaan moom moo nekkoon sama ginnaaw chaque lamb fu mu musaan dem da nga koy gis sama ginnaaw, mais daa am lu ko arrivé tamit. Waaw, caabee ko féete ginnaaw, mais ñu ngi ñaan Yàlla xam nga fii ak kii bii nii màggal gi nii Yàlla bàyyi ko si jàmm si kàttanu Yàlla. Waaw, ndax moom ak Ibrahima sama benn xarit Ibrahima Pullo dafa ma bëgg même bon su ma doon bëri sax laa la wax am gàllankoor nii nii sax wala bu ko wala ñu ne làmb ji sax nii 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 moom bu gisoon promoteur sax wala mu promoteur bi na alal na barki alxuraan ko mu yore xaalis mu dem fay ko ne ko bu la alal ne làmb ji bëri bi na dem bëri barki Seydina Mohamed Ibrahima aw ma fayam ko. Waaw, di sant xoolal tamit waa Daara ba. Waaw, sama waa Daara ba ay ñoom Buuba, ñoom Ismaïla, ñoom Wande Fa, ñoom Mala. Waaw, suñu sëriñ yi nag ñoom Ama, ñoom Mahfous. Waaw, suñu imam, suñu sëriñ. Waaw, sant suñu papa Saadu bu Touré. Waaw, moo ñu fi yoroon. Waaw, ndeysaan boobu mujj mu Yàlla jëlee ko fi. Waaw, mais ñu ngi ñaan Yàlla yokk ay leeram ci biir ak ci biti. Waaw, ndax tamit yërmande la woon quoi su ñun, yërmande la woon su ñun. Di sant tamit ñëpp. Waaw, ay ñoom Tàndaale, ñoom Fassise, Ina Fassise, ñoom Ina Sali, ñoom ñëpp waa kër gi di bàyyi ñu kenn daal, xale ak mag, kii ak ndaw, daara ja laa lay wax noonu. Waaw, fu nga xamante ne fa laa cosaanoo, ko xam bëm daara ba nga xamee di ñëw sama koñ nag di sant nag sa nag fii nii moom koñ bi moom wax dëgg Yàlla. Waaw, ndeysaan nañu baal ak quoi. Am na loo xamante ne ndeysaan du neen lamb moo bëri biir wi, mais ñun ñëpp ay nit yërmande lañ. Parce que alxuraan ga booy ngay gis nii yëpp ku si nekk moo yor, ku si nekk moo yor boppam. Ah, te man chaque jour lu mu leen wax mooy booy wax dëgg Yàlla ku si nekk booy ba loo mënti jaayante dimbali sa yaay, dimbali sa papa. Ñun nii ñun man mii nga gis nii gisuma sama yaay, gisuma sama papa, mais maa ngi sant Yàlla ndax lan jotuma kenn kiiwuma kenn lu ñaaw, diñu ma kenn lu ñaaw. Waaw, di sant ñëpp comme lu ma lay wax nii waa koñ bi moom ñu ngi leen jégalu di tugari bu baax. Autorité yi comme ni nga wax ku si mel Ifaka, Basirou Ka, Grand Mor Dieng, Waaw, Aliou Mayare, ñun bàyyi ñu kenn. Waaw, Ousso Ngone, bàyyi ñu kenn. Waaw, di woo ñëpp nag. Taan soxna mère soxna waa xam na moom sama jigéen la soxna. Waaw, ndeysaan, sama jigéen la, sama lépp la. Waaw, lu ma wax ko bëri. Waaw, ndeysaan, jàmbaar la, day def lépp. Da ngay gis koo xam ne ka nga xam borom kër la ba day bàyyi ay doomam sax, bu ñëwee ba mu am na combat, ndeysaan, mu dem. Xam nga làmb ndeysaan dafa nekk la nga xamante ne dafa doy waar. Waaw, te ndeysaan làmb moom mbër amul dara du ko jàppale.
Waaw, doomu dëkk bi sël ñu dem.
Amul dara du ko jàppale. Te moom ndeysaan xool lu ma am, xool lu ma am, xool lu ma ñàkk. Mais daf may dimbali. Yaa ngi dégg, dëgg Yàlla, comme lu mu la wax sànq nii, xool lu ma am. Sama gaale bi ngay gis nii, fii ngay gis nii, xoolal ku la wooye. Yaa ngi gis sama kër la, sama papa mag du bàyyi boobu ba léegi. Barki Serigne Touba Mbacke, nawet bi saa bu ñëwee day fees fi dell ay ndox. Barki Alxuraan ko foo dal sa doo ko am. Barki yonent Yàlla Muhammad. Waaw, dëgg la nag, ñun moom balaa ñu laa jàppale, yaa jàppale sa bopp. Ñun ay jàmbaar lañ, yaa ngi dégg. Waaw, boo ne ñëpp pour ñu jàppale ñu, wax dëgg Yàlla, xeebuñu xale, xeebuñu mag. Te nee naa la man sama alal, sama weccat fa nekk si làmb yi. Waxoon naa la ko sama premier combat, te dama ko war a dem jëli. Ma nekkul booyee nii ñooy tax sax wala di kii si di dëgg dëgëru teg seen affaire. Dama ko war a dem jëli, te si kàttu Yàlla dama koy dem jëli.
Rafet na.
Yaa ngi dégg fa waxee. Waaw, autorité yi nañ xam ne nag
Borom dëkk bi ñëw na.
Waaw, kenn du la wax.
Borom dëkk bi ñëw na.
Ñun nañu jëlal suñuy bolok lañ soxla.
Moom dëkk.
Yooyu ñu suñu kaar, ñu dem seetaani ma ñu ndam nànk ñu ñibbisi.
Rafet na.
Ku xam xam na ne man mooy loolu, man aw ma caaxaan boobu.
Rafet na.
Arène nationale lu mu la wax rek, lu fa am mercredi maa ko fay def.
Rafet na.
Si kàttanu Yàlla, te su ma dugg see di nga xam lu mu la wax bu baax.
Rendez-vous mercredi 31 juillet à l'arène nationale. Ousseynou Gueye à la tête de la structure production moo wootee. Kii di Bombardier numéro 2, ñu gën ko xam ci fils de Atou, moo fa war a jàkkaarloo ak Difoncé numéro 2 bu Diourbel. Sama gars yi, maa ngi di joxaat dig daje ba beneen yoon. Ziar ziar.